Yaa ngi naan Lac de Guiers 2 Ada Fass combat la. Combat ci kàttanu Yàlla daan rek moom war. Te damay daan, te damay daan ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Ci Ada Ndakaaru mii ma gis.
Déggoo li ma la wax, leen rek moo ma ci war. Te bu ñuy yaakaar ne damay yaakaar damay toog pour nelaw wala damay entraîner entraînement bu yomb, Mouhamed Ali Ndiaye ci combat bu métti lay damay entraîner ba xoos. Moom xam na dinaa entraîner. Yow yaay tax ma entraîner ba xoos.
Xaaral, kan mooy Mouhamed Ali Ndiaye?
Mouhamed Ali Ndiaye mel na.
Mouhamed Ali Ndiaye mu kii waa Igri Waalo.
Ça bouge pas boobu. Lu leer laa la wax. Combat bu ma ko naroon yolomal, du ma ko yolomal ndax jëmmam. Du ma bàyyi ci côté mystique dara, du ma bàyyi ci entraînement dara, du ma bàyyi ci contact dara. Dinaa entraîner ba xotteeku. Lu leer laa la wax. Te loolu moom mooy tax may def noonu. Naruma ko, dama ko doon wàññi tuuti, mais dama wàññi, dama yokkaat dose bi.
Combat bii nii.
Lu leer laa la wax, dinaa ko yokkaat ba moom su boppam su ma dugg see si ba lam moo xam ne dugg si naa.